Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Tey dañoo am ay révélation yu choquantes pour yéen. Dafa am ay enregistrement yu circulé ci internet bi. Mu di enregistrement wu kan? Mu di enregistrement wu Gabrielle Kane, benn féministe bu yoo xamante ne moom moo doon jàppale Adji Sarr. Waaye nag enregistrement yooyu noonu dafay nekk di wax ci Adji Sarr, Adji Sarr mii tuumaloon Ousmane Sonko. Gabrielle Kane nag def na ay révélation yu bari ci wax jëfin yu mu doon def ba mu nekkee sa këram.
Aji ubbi na restaurant yow. Boobu moom mooy boppam. Aji li mu dóor xaalis ci réew mi ñoo bari. Dangaa foog ne yow kese la. Day dóor xaalis nit ñu bari di ko yónnee. Amoon na benn kilifa gu mag ci réew mi da doon def chaque fin du mois mu jox ko argent de poche 200 000. Aji waxuma ko, ñu dem ba ci biir, dem ba ci biir, dem ba ci biir, benn jour waa ji wax ma ko. Mu ne ma chaque fin du mois dama koy defal ci compte am Orange Money 200 000. Ma ne man aji mi ngi may chaque jour mu ngi may rey yu sewam yu sewam yu sewam, ndekk ne yor na argent de poche 200 000. Aji day yónnee papam xaalis ay 500 000, ay 300 000 di ko ko may. Waaw, yow nag yow yaa ngi ci réew mi. Bu dee dégg nga bëgg a dégg, man lu ma ci génne rek laa bëgg. Day Orange Money papam 500 000, 300 000 xaalis chaque weer bu dee day jox papam xaalis ci dóor yi muy dóor nit ñi nii di yërëmtalu.
Gabrielle Kane wax na ne dafa am gàcce ci lii Adji Sarr doon def.
Françoise Hélène live barki démb, Françoise Hélène dafa live wax turu kilifa yi mu xam yëpp. Moo tax man aji di photo wu, di vidéo wu, nekk ci salle de bain di photo ay photo yu sexy, di xoy waa ji. Waa ji ne ko man dama laa yërëm di la jàppale, mais intéressé woo ma. Aji même vidéo yi muy def di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp. Nekk ci salle de bain di filmé wu, di charmé wu, di way, di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp. Yow xam nga ci dara, man gis naa ko. Ah, Cheikh Amar du dee ànd ak moom ba tey. Gis nga ni ma def ak Kaliphone, ma ne ko mës naa la dóor, mu ne ma déedéet, ma ne ko génnal nga weddi ko, mu bañ. Mu bañ, mu ne ma du génn wax, nee na moom yoonam nekku ci.
Gabrielle Kane di def aussi ay révélation ci ay autorités yu bari yoo xamante ne dañoo nekkoon en contact avec Adji Sarr.
Gis nga aji na lan moo tax ma comprendre bi muy doog a ñëw ci man amul woon téléphone. Maa ko joxoon sama téléphone. Téléphone bi ma ko joxoon iPhone la woon. iPhone bi dafa synchroniser ak sama tablette ak sama ordinateur. Aji bi mu amee, bi mu jëlaat, bi mu amaatee beneen iPhone 12 bi, ci la ma delloo sama iPhone 7 bi, te xamul ne discussion yi des na ci. Ci laa comprendre aji li mu doon def yépp. iPhone 7 boobu ba tey maa ngi ko denc ndax preuve yi. Gis nga Françoise Hélène ni mu def Mati Trois Pommes, Bamba Kassé, Ablaye Der. Ablaye Der, Françoise Hélène musul xam ne Ablaye Der xam na aji. Aji moo nettali yépp Bamba Kassé, Ablaye Der, Bougane Gueye Dany, fekk ñooñu ñëpp aji moo tudd seen tur wax ko Françoise Hélène. Françoise Hélène dem live leen. Xamu ko, du wax ko Françoise. Françoise xam na kuy Lat Diop, xam na ne kilifa la. Bu chantage Lat amul xaalis, day dem live ko wax laay Lat Diop ni Lat Diop ni loolu la def Bamba Kassé ak ñeneen ak ñeneen.
Lan moo war a pousser Adji Sarr ba mu filmer boppam di ko envoyé ay autorité? Est-ce que amul leneen loo xamante ne des na ci histoire bii nii? Nañu fàttaleku aussi amoon na ay audio yoo xamante ne doon na circuler, muy audio yi Adji Sarr ak MC Niass ñuy waxtaan par rapport ak li ñuy naan complot week yooyu noonu. Waaye loolu noonu yëpp su weesoo, lu mu mënti demee, Adji Sarr setul ci mbir mi, parce que saa su ne tur gi day ñëwaat, bés dina ñëw dëgg bi dina feeñ, dina am yeneen i éléments yoo xamante ni dina génn.